Yéen gaa yi Bamba, déglu leen Muusa moom murit ba woona leen, mag ak ndaw ak góor ak jigéen, nanu wuy ji Ahmadul Mbakke. Màggal gi moom laa leen di xibaar, yéen ñi xamul ñoom te dem di fa siyaar, te nara dem di fa siyaar ngir jëmmi Ahmadul Mbakke. 18 ci weeru aw safar, na ñépp jóg wàcca safar, ngir xam ne Bambara tiwul safar rawaade Ahmadul Mbakke.
Auzubillahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu fi ñu leen baaxoo daal leen nuyoo, muy seen chaîne bii di DMTV. Ñu di leen ziare bu baax, rawatina nag suñu mbokki waa diaspora bi. Di leen ziar fépp fu doomu Sénégal nekk rek di fa daan sa doole, ña nga la fay fekk jox la suñu loxo, di la ziare bu baax a baax. Tey nag ñëwati nañ ak yéen comme ni ñu ko baaxoo daan ko defee rek, seen émission bii di Jataayub Murit. Jataayub Murit bi nag tey mu tombeek ñu nekk ci weeru safar, di dund mbégum safar mi comme ni ko murit yëpp di dunde rek. Ñu fas yéene waajal li nga xam ne moo di màggaluk Tuuba, ndax buñ nee safar rek, yaakaar naa xel yëpp dana dem ci màggaluk Tuuba. Màggaluk Tuuba nag, ku ne xam na ne fépp lañ koy defee ci àdduna, rawatina nag waa diaspora bi. Te ñun ñi nga xam ne ñoo di ay taalibe nekk fii ci Maroc di fi yëngu, fasuñu ci yéenee des ginnaaw. Ba tax na daayira bii nga xam ne moo di Fathul Ghaffar, ci njiital jëwriñ Serigne Babacar Sarr, lu ko dalee mën nañ ne Tanger ba fii nga xam ne moo di diwaanu Dakhla, fépp bépp ville rek dañu fay màggal li nga xam ne moo di màggalu Tuubaa gi. Waaw, ñun tamit waa Dakhla fasuñu ci yéenee des ginnaaw, ci njiital jëwriñ Ousmane Diouf ak ñëpp ñi nga xam ne ñoom la àndal ci liggéey bi. Ñu nekk ci waajtaayu màggal gi. Dalal fii tamit gan gu mat a dalal. Ñu fas yéene rek waxtaane li nga xam ne moo di waajtaayu màggal gi, muy kenn ci membre yi daayira bi di Cheikh Modou Kara. Bu ko defee, Cheikh Modou Kara, dañ lay jox kàddu gi rek, nuyu la. Bu ko defee ñu dugg ci waxtaan wi ngir lu jëm ci waajal màggal gi. Bisimilah, Cheikh Modou Kara, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, sëñ Ablaye, ñoo ngi lay siyaare bu baax, di la ndokkeel, di siyaare bu baax waa àdduna, di ñaanal ñëpp jàmm. Waaye nag bala noo sori, dañuy siyaare bu baax, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha al Bachir, moom mi nga xamante ni tey moo fi Cheikhul Khadim ci kaw suuf. Sama borom yàggal ko fi lool te wéral ko te kàttanal ko ba liggéey bi nga xamante ne nii wuutu na ko ci ay waajuram ba mu agsi ci ay magam ba ci loxoom. Sama borom Yàlla woyofal yéen bi lool tam àggale na mu ko bëggee ci barke Cheikh Ibrahima Fall. Waaye it noonu leen di siyaare bu baax Serigne Cheikh Modou Mbenda, moom mi nga xam ne tey moo fi Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baye Mouridina. Saa borom yàggal ko fi lool Fall yaaram te wéral ko ba moom it liggéey bi nga xamante ni jugee na ci ay waajuram ñëw ci magam ba egsi ci loxoom bu yàggul dara. Saa borom bàyyi ko fi ba mottali ko te lépp woyof ci kawam te ànd ko moom ci barke Cheikh Ibrahima Fall. Di siyaare nag waa DMTV, di siyaare waa àdduna ñëpp rek, rawatina suñu mbokki kër diine yi nga xamante ne nii ku ne xam ne ni ñoom mënunoo def dara te wax dëgg Yàlla jox ñu leen seen wàccuwaay, muy Laayeen beeg Tijaan beeg Ñaseen beeg kulluhum rek. Képp kuy dégg suñu kàddu rek, ñoo ngi lay fekk fa nga nekk rek, di la tatagal bu baax, di la jox sa wàccuwaay, di la ñaanal jàmm ak tawféex, di siyaare ñëpp di barke Cheikh Fall.
Jërëjëf Cheikh Modou Kara, nuyoo yi am na solo. Bu ko defee, comme niñ ko waxee rek, ñun ñu ngi ci weeru safar, nekk ci waajtaayu màggal gi. Màggalu Tuubaa nag, ku ne xam na ne c'est international. Ñun nag ñu nekk fii ci diwaanu Maroc, fas ko fi yéenee waajal. Bala ñoo dugg sax ci soññ suñ mbokk taalibe yi ci naka lañ war a waajale màggal gi, dañoo bëgg rek nga waxtaanal ñu tuuti ci maanaam sababu màggal geek, waaw, ak njariñ yi ci nekk.
Waaw, sëñ Ablaye, tubaarkàlla, am na solo, ndax may dégg mag ñi di wax naan lay lëg moom boo ko sànnee ci lay defar nga affaire am. Te wax dëgg Yàlla, ñun buñ sañoon saa su ne rek dañuy nekk di waxtaanee ci ku tedd ki di Cheikhul Khadim. Màggal nag doon lu am solo, rawatina ci yoonu murit, ndax moom Serigne Touba Khadim Rasoul moom moo ko njëkk a taxawal ci njaareem. Bi mu koy taxawal nag, njëkk koo woote it diiru 3 at bi 1927 mu dem dëkkaale jeeg boromam. Bi mu koy taxawal nag ci njaareem, màggal ko màggal ko am solo. Wax na ni sax ci jamono jooju sax, maanaam ñi nga xamante ni Ñoo ngi woon foofu ci réew ma, bu demoon nañ ba bu tabaski masaana jug dañ naan màggal, masaana jug dañ naan tabaskiwaat. Waaye dégg naa bi ko Sëñ Tuubaa déggee daf ne leen lu ngeen wax, ñu ne ko tabaskiwaat, mu ne leen déedéet, bu leen ko wooyee noonu. Màggal. Màggal nag moom baatu ci baatu Sëñ Tuubaa la njëkk a génn. Waaw nag maanaam nu koy wooyee ak màggal mu doon loo xam te ak cant la ko def, ndax wax na ni Sëñ Tuubaa moom ku ne xam ne suñu borom da ko womatal ay may. Waaw, defal ko lu mu defalut kenn, ndax sax moom wax na ko, wax na ni Yàlla suñu borom moo ma defal may ma loo xamante ni mayu ko kenn te dootu ko may kenn, illaa yaxaadalaahu maalam yakuni wala yakunu abadan li mun ki ni. Kon maanaam ay may la yoo xamante ni Sëñ Tuubaa suñu borom moo ko jël womatal ko ko may ko ko. Nag nee na nag moom màggal nag jublu ci lenn dul baatu sant Yàlla, ndax suñu borom defal na ma loo xamante ni lott naa ci man képp di ko sant, kaay leen sant le ma Yàlla. Kon baatub cant googu moom képp ku ne, waxuma la sax am murit kese, waaye képp kuy jullit rek am nga cib cër. Waaw, màggal nag maanaam mu doon loo xamante ne nii tey jamono jooj ak jamono ji fi màggal toll ak jamono jooju tollu toon noonu. Ndax bi ko Sëñ Tuubaa taxawalee depuis 1927, daal di wuy ji, daal di dem dëkkaale ak boromam, bàyyi na fi ak njabootam ne du ko taxawal ak mag ñi nga xamante àndoon ak ñoom. Dëgg Yàlla nu taxawal ko taxawal boo xamante ni maanaam bu mucc ayib sax. Na ko sëriñ bi daan taxawalee, mu laytaayalee ko li nga xamante ni mooy jàng alxuraan, jàng ay xasida, laytaayale ko nag bernde. Wax dëgg Yàlla loolu moom mu doon loo xamante ni ak mbég la. Kon nag képp koo xamante Sëñ Tuubaa mbégam sax mbég la rek, fu màggal jotatee wax dëgg Yàlla war nañ koo mën a waajal comme na mu ko daan waajalee, def ko comme na mu ko daan defee. Léegi nag maanaam riir mi bari na, sëñ Ablaye. Waaw, mu am solo lool nag, ndax buñ taxawee seetlu foofu.
Waaw, ñoo ngi jéggalu sax, foofu lañ bëggoon a ñëw. Comme ni nga ko waxee rek, riir mi bari na. Ah, Sëñ Tuubaa màggal gi lan la ci jublu woon? Wax nga ko sa biir yi wax, sant. Waaw, dafa woo nit ñi maanaam ngir ñu santale ko suñ borom. Ba pare li nga xam ne moo ci jiitu maanaam njàngum alxuraan ak zikkar, baatu laa ilaha illallah ak xeet yu mel noonu. Waaw, daa mel ni bu ko defee daal di def lu mel ni bernde, ndax bernde moom munta ñàkk ci lislaam, rawatina ci yoonu murit. Waaw, xam nga loolu maanaam daanaka mën nañ ne mooy li nga xam ne moo gën a tënku màggal. Mais xëy na yeneen ak yeneen am na ci, comme riir mi, ana naka la ñu war a màggale?
Waaw sëñ Ablaye, foofu dañ fay taxaw seetlu, ndax Sëñ Tuubaa Xaadim Rasuul maanaam ku ne xam ne dafa ñoŋal kanamam, ñoŋal ginnaawam. Ndax wax dëgg Yàlla màggal gi diit bu mu ko taxee ba njabootam ñi fi ne di ko doxal, wax dëgg Yàlla bu demee bu jub si ni ngi maanaam boo amee seetlu rek ci nan koy waajalee, képp kuy murit te bëgg a jariñu tey ak ëllëg rek, yaakaar naa ni boo xoolee ci ñi nga xamante ni ku ci mel ni rek jëmmi Cheikh Mouhamadul Mountakha mi xam ni moom wax dëgg Yàlla moom li tax naan màggal moo ngi koy def. Waaye léegi nag riir mi dafa bari, maanaam fii mu toll ak bi ko Sëñ Tuubaa di taxawal toll toon foofu. Waaye léegi nag maanaam ku ne xam ne ni mbirum Sëñ Tuubaa moom amul tànki ginnaaw, tànki kanam la am. Waaye nag mais nag lépp loo koy defal tamit nay méngoo alxuraan ak sunna, ndax Sëñ Tuubaa loolu la wootee. Waaw, léegi nag riir mi bari na ba des fois nit sax dina def ci yoon wi loo xamante wala doxee noo xamante ne nii moom sëñ bi bu fi nekkoon loolu de du ko nangu. Waaw, kon maanaam ci gàttal rek, bu fekkente ni maanaam ñoo ngi bàyyi xel ñun suñu wàll bopp, nanu teg suñu tànk ci fi nga xamante ni Sëñ Tuubaa fa la ko daan teg, rawatina ñi nga xamante ni ay maanaam toppoon nañ ci moom, nan ko daan doxalee, daan ko màggale ba ñi nga xamante ak njabootam ba ci ay sëtam tey. Kon màggal dafa doon loo xamante maanaam lépp lu ci waay def rek nan ko seet, ndax lu ci bari ñoo ngi koy jël di ko moomale ku tedd ki Cheikhul Khadim, bu fi nekkoon du ko nangu. Loolu dina tax nag ñin bokkul diine jéeg ñëpp di am lu ñuy jamee yoonu murit, te loolu lu mat a bàyyi xel la. Waaw, kon ab murit wax dëgg Yàlla maanaam bu fekkente ne rek da nga ne damaa bëgg a jariñu tey ëllëg, dëgg Yàlla maanaam war nga xool sa doxalin. Cheikh Ibrahima Fall Lamp nag Babil Mouridina daan na wax ni yoonu sëñ Bamba wii de dina dox ba lu bari dina ci nuyoo si, waaye lu ma ci daawul def man Cheikh Ibrahima Fall de luñ ko ci boole boole du ci, lu ma ci daa defit luñ ko ci génne génne ca la. Kon maanaam nu bàyyi xel bu baax xam ni màggal moom sëñ Tuubaa na ma ko daan waajalee daan ko doxalee noonu, nuy jéem a roy ci loolu, muy méngoo alxuraan ak sunna ak ber ak bernde. Loolu dafa am solo. Waaw.
Kon daal buñ la déggee maanaam màggal moom looloo ko tënk, maanaam màggal dafa doon loo xam ne maanaam ku tedd ki daraay daraay caaxaan maanaam wootewu ko ci. Képp koo xam ne yow jóg nga ngir def lu mel ni ay caaxaan ci biir màggal rek, jàppal ne yow moom mën nañoo jàpp ne yow moom amoo màggal daal.
Màggaloo, xam nga maanaam saa su ne ngay dégg baatu olof naan ñii di màggal ñii di raasi dem. Loolu moom dafa bari, yàgg na ci baatu depuis ñu juddoo ba tey. Ndax dama lay wax ni maanaam màggal rek boo xoolee ci ñi nga xamante ni tey nekkal nañ fi ku tedd ki Cheikhul Khadim, ndax mooy comme li ma la wax sànq, ma dellusiwaat ci samay kàddu, dafa ne depuis bi mu demee nga xamante ni maanaam dem na ba dëkkaaleeg borom, woote ko 3 at, dem dëkkaaleeg boromam 1927. Mag ñi fi nekkoon rek ku ci mel ni Cheikh Ibrahima Fall rek dafa doy, maanaam rek dafa doy ak misaal ci nam ko daan doxalee.
Waaw, maanaam ci Cheikh Ibrahima Fall moomu làmp ñu naan ko Baabul Muridin, ci kooku lañ bëgg a ñëw sax, Ndax yaakaar naa moom rek doy nañu royukaay, ndax Serigne Touba moom mooy ki nga xam ne mooy solution bi. Waaye nag ngir jariñu ci loolu noonu, yaakaar naa modèle bi mooy Cheikh Ibrahima Fall. Maanaam dañoo wan yoon wi nga xam ne ci lañ war a mën a jariñoo ci Cheikh Ahmadou Bamba. Waaw, léegi bëgg na ni nga ñëwal ñu foofu.
Waaw, xam nga Cheikh Ibra, maanaam ci gàttal sëñ Ablaye, dafa nekk jëmm joo xamante ni maanaam lot nañ sax ci di ko waxtaane, waaye maanaam moom ay mbiram dafa doon loo xamante ni maanaam boo ko nangulee day neex. Ndax Cheikh Ibrahima Fall de ku ne xam ne ni moom de ku mosoon a wekk sëñ Tuubaa la, te wax dëgg yàlla lu sëñ Tuubaa mosaan a digle moo ciy jiitu te moo ciy mujj te moo ciy mën. Yaakaar naa ni loolu moom boo demoon Touba sax gis nga xalifa Baye Fall yi fi jot a nekk rek, ku ci mel ni Cheikh Modou Aminta Fall mi ñu jot a jamonoonteel rek, gis nga doxinam. Cheikh Ibra nag dafa am lu bari loo xamante ni maanaam taxu ko woon a jaayante ci sëñ Touba moom Cheikh Ibrahima Fall. Ndax moom wax na ni bi muy gisanteeg ku tedd ki Cheikhul, bi muy gisanteeg Cheikhul Khadim ci Mbàkke Kajoor di yeesal ak njébbalam ci moom, la mu ko wax mooy damaa bëgg a àgg ca yàlla la ko wax. Waaw, bi mu ko waxee loolu nag sëñ Touba ne ko nag loolu de ku ko bëgg àdduna bii nu ne de doo fi bëgg mbaa sax ba fi wuti taax. Moom loolu la ko ku tedd ki wax. Bi mu ko waxee loolu nag Cheikh Ibra moom ci gàtt moom ci boppam sax waxaat na ni maanaam lii ma tax di jaayante ëllëg duñ ma ko fay fii, ëllëg lan ma koy fay. Ndax dem na ba nga xamante ni xamal nañu ni maanaam lépp loo gis fii ci kaw suuf mu am ko fi wala ak njabootam am ko fi, moom nee na Cheikh Ibrahima Fall nee na taqitu suuf yi nga xamante ni moo takkoon ci yaramam ba muy raamal Cheikhul Khadim di ko di jébbalu ci moom, taqitu suuf yooyu mooy teraanga yi mu am fii, waaye leen ko war a fay ëllëg yomal xiyaam moom dañ ko fay yomal xiyaam dañ ko koy fay. Kon Cheikh Ibrahima maam Cheikh Ibrahima Fall moom dencutoon lenn ci loo xamante ni maam da ko daan jëmale moom pour ëllëg. Cheikh Ibrahima boo xoolee ba ci Touba sax wax na ni maanaam moom ci gàttal ku tedd ki Cheikhul Khadim bërëb ba muy dallu ne fa nga xamante ni mooy fee ca pàkkam bee di Touba, maanaam de man Ibrahima Fall de lot naa ci di fa wut pàkk di fa dëkk di dëkkaaleeg moom, waxuma ba cay dox samay tànk. Kon Cheikh Ibra kon bu dee taalibe rek maam dafa dikk ba ci moom sës fa. Waaw, ndax weg bu mu wegoon sëñ Touba ba ñu ngi fi gis nii sax nu wuutu ko fi nekkal fi maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baal Mouridina, kenn ku ci nekk rek boo gisee na muy doxee ndigal lu bàyyi ko ci Axlu Mbàkke bu ci Fall jotee jiitu ca mën ca gën caa yaatu gën caa yàgg nag ci. Waaw, ndax loolu moom sababu Cheikh Ibrahima Fall la, ndax moom noonu la doxee, ndax moom jaayanteem ci Serigne Touba moom ku ne xam na ni li mu ko wax leer na, damaa bëgg a àgg ca yàlla, néew ko damaa bëgg àdduna de, dana ko damaa bëgg a àgg ca yàlla. Mu ne ko loolu de ku ko bëgg daari duniyaa jiinu ne de doo fi bëgg sax mbaar waxuma laa pàkk. Waaw, kon moo tax Cheikh Ibrahima Fall daan ne lépp loo xamante ne nii sama njaboot am na ko, waa mbale ma am ko ci kaw suuf, képp gis sab jaam, képp gis nag sab sang nag di nga ko, maanaam jaam bu gis sab sang di nga ko raamal. Peppitu suuf yooyu takkoon sama yaram mooy teraanga yi sama njaboot am fii wala ma am ko fii yoom la, waaye ëllëg lan may fay la ma taxoon a jaayante duñ ma ko fay ëllëg yoom la xëyam dañ ma koy fay. Maam Cheikh Fall wax loolu. Waaw, sax Cheikh Modou sax ku ci mel ni Cheikh Modou sëñ Modou Aminta Fall gis na màggal gi ni ko daan taxawalee, xar yi daan na bari bernde yi ci Baye Fall ak taalibe sëñ Abdoulahi Fall Ndar moom rek ci nga xamante ni moo njëkk a nekk ñaareelu xalifa Cheikh Ibrahima Fall ginnaaw sëñ Modou Moussa Fall. Wax na ni saa bàyyi Cheikh Ibra de bu dee 100 la fi bàyyi man dolli naa ci 900 muy 1000, bu dee 1000 la fi bàyyi bàyyi naa fi ay junni junni ba mat 10,000.
Est-ce que
moom sëñ Abdoulahi Fall Ndar moom nga xamante ne leeru maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon bu dee ak taalibe rek képp kuy roy Cheikh Ibrahima Fall la bàyyi mu diina, maanaam ci gàttal maanaam war nga koo mën a royee beneen méthode ak beneen melokaan woo xam ne ku la gis day xam ni Cheikh Ibrahima Kamal la woon te Kamal googu
nga baal ñu sax, maanaam foofu lañ bëgg a ñëw, parce que jamono ji ku ne xam na ne dafa soppeeku lool, te wax nga ko sa biir yi wax riir mi bari na lool, te Cheikh Ibra ni nga ko waxee noonu rek ku ne xam na ne ku mat sëkk, maanaam Kamal nit ku maanaam ku mat sëkk boo koy wër demal ci Cheikh Ibra, mooy ki nga xam ne dafa matale woon lépp, wan ñu yoon wi nga xam ne ci lañu war a mën a jariñoo ci Cheikh Ibra. Maanaam loolu rek yaakaar naa day tegtale ne doon Baye Fall day yombut, lu jafe la, parce que Baye Fall niveau ba dafa kawe, ma nga ca kaw a kaw. Mën nañoo wax ne sax Baye Fall murit pilis la. Léegi kon maanaam Baye Fall kan moo war a doon Baye Fall, ak ndax yi ñu gis nii ñu boole ko ci te bokku ci, est-ce que loolu war na cee mën a am, ak kan moo war a doon daal Baye Fall dëgg-dëgg Baye Fall naka la war a mel?
Maanaam sëñ Ablaye, ci nu gàttal Baye Fall mbir la moo xamante ni maanaam du ku nekk a koy doon. Waaw, ndax Cheikh Ibrahima Fall moom mi sàkk woon doon Baye Fall, maanaam da doon buur, bokk ci buur, doonoon ko kawe nag, tënk lépp nag ci wàllu sariya ak loo mën a am ci àdduna sa Ibra da koo tënkoon téye ko naan ko.
Maanaam ci xam-xam boobu sax ñu bari dañoo xamul ne Cheikh Ibra maanaam xam-xam ci moom la dëppee.
Xam-xam ci moom la dëppee. Ba pare nag bokk nag ci ay damel, bokk ci ñoo xamante ni maanaam ay buur lañ woon.
Cheikh Ibra ñoddiwul loolu, incarné, dafa jaay lépp moom Cheikh Ibrahima Fall. Kon tey Baye Fall ñi ngay dégg nu naan Baye Fall la, am na ci ñoo xamante moom wax dëgg Yàlla duñ ay Baye Fall. Ñii maanaam dañuy xoolee Baye Fall ci kara ab njaxasam wala kii rasa. Am na ñoo xamante sax maanaam boo xoolee da nga mën nga leen a féetale sax ci waa Bob Marley yeeg ñoom, parce que maanaam duñ ay Baye Fall. Waaw, ndax Baye Fall da ngaa war a xool lépp loo xamante ni maanaam ci lu jëm ci Yàlla te set te sell nga di ko def, di ko doxee. Waaw, Baye Fall foo nekk kenn walu faa gën a doon jàmbaar. Baye Fall da ngaa war a nangoo liggéey, da ngaa war a nangoo jaamu Yàlla, da ngaa war a set, da ngaa war a silwise, sam xel dafa war a sell. Baye Fall foo toog exemplaire nga war a doon. Baye Fall du waxantu, Baye Fall du jëfantu, ndax Cheikh Ibrahima Fall loolu la naf, maanaam lool li nga xamante maanaam loolu la sàkku def ko, sababee ko yoonu Baye Fall. Mais léegi nag riir mi bari na, ñu ci bari ñoo ngi jël lu ci bari di ko moomale Cheikh Ibrahima Fall wala di ko moomale Sëñ Tuubaa, te bu fi nekkoon du ko nangu. Kon am na ci loo xamante ne ni maanaam nit sàq mi te sexoo dara sa bopp ngay nax. Cheikh Ibrahima Fall moom maanaam dafa wane aw yoon. Kon maanaam buñ bëggee roy ki nga xamante ni mooy ku tedd ki Cheikhul Khadim, dañuy xool ci jaarinte yi nga xamante si maam si Ibrahima Fall ci la daan jaar ak njabootam rek. Da ngay xool ci ak njabootam rek, ndax Cheikh Ibrahima maanaam boo xoolee dafa jeex ci lépp ci ak Baye Fall. Waaw, Cheikh Ibra moom dafa jeex ci lépp lu bari ci loo xamante maanaam nekk na fa jamono ak Sëñ Tuubaa, ndax ku ne xam ne ni 1927 ak 1930 bi ku tedd kii taxawalee màggal gi, 1927 mu daal di dem dëkkaale ak boromam. Cheikh Ibrahima Fall gunge sëñ Modou Moustapha 3 at, 1930 mooy mu daal di dem dëkkaale ak suñu borom. Diggante boobu rek da ngay xool liggéey bu am solo bi Sëñ Tuubaa def, bi fi maam Cheikh Fall def ci lépp nag, ci loo yaakaar ci ak taalibe, loo yaakaar ci ak dal, loo yaakaar ci ak noobul. Maam Cheikh Ibrahima Fall tam noobul la woon. Maam Cheikh Ibrahima Fall maanaam moom dafa nekk koo xamante maam dafa amoon ba pare doon noobul, bokk fu kawe, waaye dafa jël lépp teg ko, jël léppam jëndee ko ak taalibe. Kon nit Baye Fall waroo diis.
Surtout.
Baye Fall waroo diis. Baye Fall waroo am xol boo xamante ni day xaw a doy waar, dama Yàlla jégal. Baye Fall da ngaa war a da nga foo nekk da ngaa war di doxal ci ni ci xool ci ni nga xamante ni maanaam noonu la ko Baye Fall yu mag yi kamaal yi di doxee. Mais nag sama classe gi nag moom maanaam dañ koy doon Cheikh Ibrahima Fall nag moom li mu wax ku ne dégg na ko, yoon wi dana dox bu lu bëri dana ci ñëwee, foofu lan toll nag. Waaye nag lu ma ci daawul def man Ibra Fall di luñ ko ci boole boole du ci, lu ma ci daa def it luñ ko ci génne génne ca la. Kon maanaam nañuy saytu di xool li nga xamante ni Cheikh Ibrahima Fall daana ko tax bu dee taalibe képp si Cheikh maanaam ci Seera Fall la frankala, maanaam fa la tënku.
Mooy yoon wi.
Waaw, maam Seera Fall. Waaw, moom maanaam moom dafa dikk maanaam tënk lépp, wane ci ni nit war a jariñoo ci ab sëriñam. Waaw, ndax maanaam wegoon ku tedd ki Cheikhul Khadim, tatagaloon ko, joxoon ko wàcc ba yemalewu ko woon ak lenn ba maam Seera Fall. Maanaam ci gàttal Cheikh Ibra daal, yow sëñ Ablaye, kenn xamut maanaam mooy kan. Maanaam Cheikh Ibra daal maanaam dañu koy beewoo daal nu jéem a xool rek ci beneen méthode boo xamante mën nañ koo sellalee suñu jëmm, xool suñu méthode boo xam mën nañ koo jaraloo ci yoon wi. Xam nga, di jéem a dëggu, di jéem a respecté suñu bopp. Xam nga, di wane loo xamante ni dañuy xam ni Cheikh Ibrahima ponkal, ndax moom ponkal la te doon na koo xamante ni ñi toppoon Sëñ Tuubaa rek ngay xool. Kenn ku ci nekk dafa wekk maam Cheikh Ibrahima Fall am dayo boo xam da nga ko jël jox ko ñu toppoon Sëñ Tuubaa, seex yi ko toppoon. Te xoolal ñi topp Sëñ Tuubaa ñaata lan. Mais Cheikh Ibrahima Fall moom mënoo tudd ne jërëjëf Sëñ Tuubaa te neewoo jaaram Cheikh. Kon kooku du ko ndaw Fall, war nu koy waxantu, war nu koy tuddantu, war nu koy sax di kii. Maanaam Cheikh Ibrahima dañ ko war a doxal ci beneen méthode boo xamante ne maanaam képp ku dégg baatub Cheikh Ibrahima Fall, maanaam parce que ponkal la daal Fall. Waaw, man ci li nga xamante ne maanaam moom moo fi ne moom maanaam daal Cheikh Ibrahima daal moom kenn du moom, Lamp Baal Mouridina. Waaw, ñoo ngi tuub bu baax nag di jégalu.
Ndeysaan, kenn du moom. Kooku mooy Lamp Baabul Mouridine, maam Cheikh Ibrahima Fall. Yàlla nañu ko suñ borom fayal. Waaye nag duñu dem ci beneen kii te waxuñ tuuti ci Serigne Cheikh Jëmb Fall mi nga xam ne moo fi bàyyi ko. Maanaam ku rëyoon ay jëf ba pare néewoon ay wax lool. Waaw, kon faaw nga waxal ñu tuuti rek ci Serigne Cheikh Jëmb Fall, maanaam exemple bi nga xam ne doonoon na ko ak doon gi nga xam ne doonoon na ko Cheikh Ibra ak doon gi mu doonoon Cheikh Ibra.
Waaw sëñ Ablaye, xam nga sëñ Cheikh Fall Jëmb moom day Cheikh Ibrahima Fall di sotti. Sëñ Cheikh Fall Jëmb moom jëmmi Cheikh Ibrahima Fall di sotti la présenté woon ci kaw suuf. Waaw, maanaam ndax moom fi mu bokk la, ndax kan mooy waajuram? Sëriñ Modou Moustapha Fall. Daanaka lu bari def na ko ci moom. Mu doonoon ak ndawam, mu jeexoon tàkk ci yoon wi, teel a nangu nag, teel a xam fi mu bokk. Waaw, boo xoolee am na yu bari yoo xamante ni sax digganteem ak sëñ Fallou, yoo xamante ne nii ci jumaa ji, yu bari yoo xamante moom def na ko avant muy doon ab xalifa. Kon maanaam sëñ Cheikh Fall Jëmb dafa nekkoon royukaay boo xamante ni fi mu toll nii maanaam ci gàttal maanaam mënunoo cof ci ay mbiram, waaye maanaam mënuñu ko sax xam, parce que dañ koy jàppee jëmmi Cheikh Ibrahima Fall ju sotti. Waaw, ndax Cheikh Ibrahima sax mosoon naa wax ni dinaa ñëwaat jamono. Waaw, dinaa ñëwaat jamono.
Waaw, te bu may ñëwaat jamono it maanaam du ma andi leer. Kon maanaam te boo xoolee taxawaay boobu la Serigne Cheikh Fall Jëmb mii taxawee. Kon moom jëmmi Cheikh Ibrahima Fall jot la. Kon lépp luñ mën a wax ci Cheikh Ibrahima Fall moom ca kaw rek, mën nañ koo laal jëmale ko rek, maanaam jël Cheikh, maanaam jël sëñ Cheikh Fall Jëmb jëm, maanaam wut, maanaam def ko foofu directement, mu dem ci maam Cheikh Ibrahima Fall direct, maanaam nu koy xoolee jëmm jooju, ndax moom jëmm la joo xamante ni maanaam Cheikh Ibrahima ju sotti la daal. Waaw, sëñ Cheikh Fall Jëmb moom jëmm la joo xamante maanaam dafa sotti. Waaw, doon koo xamante ni nag maanaam ku ne xam na li mu def ci nga xamante ne nii, ndax ku jamonoon teeg ñeenti xalifa yi sëñ Touba, jamonoon teeg Serigne Saliou, jamonoon teeg Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, jamonoon teeg Cheikh Sidi El Mokhtar Mbacké, jamonoon teeg ki nga xamante ni mooy Cheikh Mouhamadul Mountakha mi borom taar beeg mbég mi. Kon kooku wax dëgg Yàlla am nga cër ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Voilà.
Ndeysaan, kooku mooy Serigne Cheikh Fall Jëmb. Yàlla nañu ko suñu borom fayal, ñu ngi koy ñaanal, yàlla na Yàlla suñu borom yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem. Di ñaanal sëñ Modou Mbenda Fall mi nga xam ne moo ko wuutu, yàlla na ko suñu borom, yàlla na ko fi suñu borom yàggal te may ko ak wér. Waaw, bu ko defee Cheikh Modou Kara, ñu dugg rek ci màggalu Tuubaa gi nga xam ne moom lañ jub si te fas ko yéene defee fii ci dëkk bii di diwaanu Daxla. Ah, ñu bàyyi la rek nga soññ suñ mbokki taalibe yi. Ah, bu ko defee ñu jublu ci màggal gi bu baax, ci waajtaay week ak doxalinu màggal gi daal fii ci dëkk bii ñu nekk.
Waaw sëñ Ablaye, loolu moom mën nañ cee bañ a sori, nan xam ni date bi ñëw na, màggal gi ñëw na, te kenn ku ci nekk am na loo warloog sëriñ bi. Waaw, sëriñ bi nag wax dëgg Yàlla la warloog ñun lépp da koo def ba mat sëkk, ndax sëñ Touba ñun waruñu sax di jug ci bisam sax di kii muy xaw a kii nuy xalaat ak yooyu, ndax moom lim nu defal moom ku tedd ki Cheikhul Khadim, wax dëgg Yàlla ñun dañ ko mënut a fay. Kon bisam bii bi nga xamante ni dem na ba ñëw, mu jublu ci sant Yàlla suñu borom, te sant Yàlla nag war na jaam bu ne. Kon wax dëgg Yàlla li ci war mooy lépp loo xamante ni rek jaadu nañ te xalaat nañ ko ci nga xamante ne nii maanaam war nañ koo defal ci bis, ñoŋal bis bi comme ni mu ko bëggee te santaanee ko noonu, muy jàng alxuraan, jàng ay xasida, lay taayalee ko li nga xamante ni mooy ay bernde. Loolu sëñ Ablaye maanaam yaakaar naa ne yàgg na ci yoon wi, te kon comme ni ko defee woon ay at yi weesu rek noonu lañ koy dëgg malaale ti nii. Li nga xamante ni tamit mooy taxawal bis beeg yooyu yëpp ak taxawaay beeg yëpp, nu jéem a yokkaat takkaat jàjj yi. Waaw, bu nu yaafuus, màggal gi ñëw na te looy dóor te du fay, su yàggee mu dem bala. Waaw, ndax fi mu toll nii du ne lu ñu doon wax ay at dem ba nekkat fi mu toll nii ay weer ay weer fa nekk nangam. Loolu ñëw na. Kon li am njariñ ba am solo daal mooy kenn ku ci nekk rek sab soññe bopp nga. Màggal gi ñëw na te ku ne xam ne ni li ci war bari na. Te bu dee diwaanu Daxla bii nga xamante ni wax dëgg Yàlla daaw dañu koo defutoon, ndax ku ne xam ne ni daaw ci fi ñu tolloon ci xew-xewu jamono. Waaye nag ren dañ koy anticiper, ndax nit moom bu la benn tooñee bul dóor, da ngay dajal ba mot fukk nga boole duma. Waaw, Sëñ Tuubaa ay mbiram noonu la, ndax fi ñu toll nii ñëw na te bis lu koy defar da koy jiitu. Nanu jéem a takkaat laxasaay yi, takkaat jaaj yi, Baay Faal yi, nu jéem a xool xéewal gi nu denc, nu jéem cee cof andil Sëñ Tuubaa, ndax Sëñ Tuubaa fi mu toll nii moom wax dëgg Yàlla bisam bii waruñu cee yaafuus. Te képp ku ci bëgg a jariñu tey ak ëllëg nag it wax dëgg Yàlla ñëwal ko ci ñëw, maanaam ñëwal ci bisam bi muy sant Yàlla. Waaw, kon maanaam toogaay amatul, ñoo ngi soññu ñëpp, képp koo xamante ni daal fooy mën a nekk ak diwaan boo mën a nekk daal, maanaam noo ko mën a waajalee, nga waajalee ko noonu, te xam ni am na ñu bari ñoo xamante ni ñoo ngi woon ci kaw suuf, comme ñi nekk ci biir suuf sax ay màggal bés bi. Waxuma laa nag ñun ñi fi ne, te am nañu ci bari ñoo xam ne ñoo ngi doon ñaan Yàlla fekke bésub Sëñ Tuubaa. Suñ borom maanaam teelee na nu daal di teel a wàññeeku. Kon ñun ñi nga xamante ne nii njort na ni danañ ko fekkee, nu jéem cee teel a sabablu, teel cee wane suñu bopp, muy ci dox ci wax ci ba nu bés bi mën a ñoŋee rek, nu jéem ko doxalee noonu, ndax ñëw na ba pare te bés lu koy defa da koy jiitu, muy xéewal geeg li nga xamante ni war na cee dem, ndax war na noo bernde, war na noo am ay nag, yàpp yi war naa bari, ndax Sëñ Tuubaa kenn du moom, yàpp yi war naa bari te ay xéewal la koy def, ay ab xaalis la koy defar. Bu kenn yërëm sa poos, na gaa yi génne xéewal yi. Waaw, li naan ko seetaan wa ñeetaan, maanaam Sëñ Tuubaa moo toll foofu. Te Sëñ Tuubaa dafa nekk nit koo xamante ni maanaam li sëñ Abdoulaye doon wax rek, Sëñ Tuubaa képp ku ko lebal ker mu fay la guddi. Sëñ Tuubaa ay mbiram noonu la. Te yaakaar naa ni loolu moom ñun ñi nga xamante ni ay murit lan moom, yaakaar naa ni loolu moom lu nu ràññee ci yoon wi la. Waaw, ndax Sëñ Tuubaa day dikk fekku dara neful mu def fa dara. Waaw, nga bëgg yéene bëgg Sëñ Tuubaa sopp ko, nanga koo liggéeyal mu def la loo xamante ni maanaam say mbokk sax wala ñu bari dañuy jaaxle ci yow. Sëñ Tuubaa rek nga mën loolu. Kon Sëñ Tuubaa fi mu toll nii daal nañ ko jéem a lebal. Sëñ Abdoulaye nag nee na Ku jël sa lépp jox ko Sëñ Tuubaa, mu téyel la ko, defaral la ko ba mu jekk te ñoŋ. Ku am loo ko jox ci sa bopp, téye la ca des. Sëñ Tuubaa moom mat na matuk téye la ko jox, bàyyi la ak la nga dese. Kon nañ jël suñu lépp jox ko Sëriñ Tuubaa te xam ni te bàyyi ko suñu bopp, te xam ni moom de wax dëgg Yàlla kum nar te fay du la liggéeyloo, te mat na sëkk, te ku am pay la nag. Waaw, kon wax dëgg Yàlla loolu moom ñoo ngi ci soññ ñëpp. Màggal gi ñëw na, góor Yàlla yi, foo ay nekk daal di dégg suñu kàddu ak foo nekk rek, foo ko mën di màggalee daal, fexeel sa xéewal nu mu gën a baree mu dugg ca. Fexeel sa kàttan nu mu gën a baree nga dugal ko ca. Fexeel sa xam-xam nu mu gën a baree nga dugal ko ca, te xam ni maanaam loolu mooy sa tawféex. Dëgg Yàlla, kon buñ ci yaafuus. Waaw, nanu takkaat jaaj yi, nu jug yëngu te xam ni maanaam Sëñ Tuubaa woote na, te wuy rek moo ñuy dimbale tey ak ëllëg nag. Waaw.
Akasa am na solo, Cheikh Modou Kara. Kon mbokki taalibe yi ñoo ko déggandoo rek. Bu ko defee bis bi moom ñu waajal ko bu baax, xam ne comme ñun ñoo fi nekk ay taalibe yi Serigne Touba, màggalu Serigne Touba gi di bis bu rëy rëy ci ñun. Waaw, muy bis boo xam ne dafa kawe lool ci ñun, bis bu màgg la koy màggal nag, ñun ñoo koy def. Kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax, ñu ciy soññ mbokki taalibe yépp rek. Waaw, kon nag ñu amoon mbégte bu baax a baax ci jataay bii nga xam ne moo di jataayu murit. Ah waaw, di jox Cheikh Modou Kara rek, bu ko defee nga daal di tàggoo rek, lan ngay tàggoo mbokk yi nga xam ne ñoo la doon seetaan?
Waaw, sëñ Ablaye, xanaa ñaanal ñëpp jàmm.
Ndeysaan.
Di ñaan weer wi ni nekk di weeru safar, Yàlla na ci aajo jaam ñëpp faju. Képp ku ci tëdd, Yàlla na suñ borom woyofal sa bopp ba nga jugaat nekkaat ci sa yite. Ñu képp ku ci nekk ci xat-xat wala tiis wala tolof tolof, Yàlla na ko suñu borom saafara. Di képp ku ci nekk ci njàqare, Yàlla na ko suñu borom saafara. Ñun ñi nekk fii nga xamante ni dañoo génn nekk ci àll bi, Yàlla na suñu borom defal ay xéewal képp ku génn ba nga mën a waññeekuwaat fa nga jóge woon, te boo demee yóbbu ay xéewal yu bari, ndax ay taalibe Sëñ Tuubaa dañoo war a am xaalis, am wér. Ndax loolu bokk na ci sëñ Cheikh Fall Mbawar, damaa mës a teewlu ay kàddoom, mu wax wax ju am solo ne Baye Fall, rawatina murit, ñett yi da ko war a am: wér, kàttan akub xaalis. Waaw, ay xéewal. Ndax nee na da ngay bëgg bu sëñ bi diglee, boo amut ak wér doo ci mën a dem. Boo amut kàttan, bu fekkente ni liggéey bu diis la buñ soxla, boo demee da ngay daal di xeeb sa bopp parce que doo ko mën, da ngay jàpp ne da ngaa yaafus. Bu fekkente ne ab xaalis la bu sëñ bi soxlaa, yow doo mën a joxe. Kon murit ñett yooyu dafa war a am ci moom: war nga am wér, war nga am kàttan, war nga am xaalis. Kon nag loolu lépp Yàlla nañ ko am ci barke Cheikh Ibrahima Fall. Di siyaare ñëpp nag, mboolem ñi nga àndal ci liggéey bi, nga xamante ni waa DMTV tubaarkàlla macha Allah, di leen tatagal bu baax, di ñaan sa borom Yàlla bàyyi leen ba ngeen àggaleeg jàmm. Mu am solo lool, ndax wax dëgg Yàlla ñun lii rek lañ bëgg, ndax dama naan ku amut ay bëñ da ngay moytu yax teem ci bulet bi, te ñun Sëñ Tuubaa rek lañ bëgg. Di siyaare bu baax sëñ Alaaji mi nga ci àndal, di ko tatagal bu baax, muy sama mbokki bopp nag wax dëgg Yàlla, ndax moom fii boolewuñu ca njaareem lanu bokkee. Ndeysaan, mu doon foo xamante ni suñuy nijaay ñun fa lan ne. Kon ñoo ngi koy siyaare bu baax, di ko ñaanal jàmm ak tawféex ak mboolem góor Yàlla yi ñu fi fekk, ku ci mel ni ñëpp rek, rawatina daayira bi, ku ci mel ni ñoom sëñ Moustapha ak gaay yëpp rek, ak ñoom tons ak ñëpp, ñoo ngi leen di tatagal bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal fanu gudd ak wér. Di siyaare bu baax nag ku baax, di siyaare waa Daxla gépp nag. Waaw, fu waay toog daal di fa dégg sunu kàddu, ñoo ngi lay fekk fa nga nekk, di la di yeesal sunu taalibe, di la ñaanal tawféex ak jàmm, di ko ñaanal àdduna bi yëpp, di ñaan suñu borom def ci réew mi jàmm ci àdduna bi. Ndax sëñ Abdoulaye daan na wax ni jàmm dafa baax. Su ma doon dëkk Dakar, juróomi quartier yi duñ mucc ci man. Nu ne ko fan? Mu ne Gore wala Ngor wala Mermoz wala Xaar Yàlla wala jàmm gën. Waaw, boo xoolee kàddu yooyu nag, maanaam dafa méngoo ak jamono. Ndax sàkku dëkk foofu, sàkku wu ca lenn, ndax fa mu dëkk gën foofu fépp. Waaye nag boo waxee, boo déggee loolu ci jamono jii nu toll nii la doon waxee. Nit da ngaa war a gore, am ngor. Soo meree da ngay muus, ndax nit a ngi mer wax loo xamante ni tey dana yàq famille, wala mu demaat ba giifaat di ko réccu, mu doon loo xam lu koy sonal ci dundam la. Kon boo meree da ngay muus. Daan ne nag xaar Yàlla, fu waay nekk na fa xaar Yàlla. Jàmm gën lu waay gis, lu waay gis ci kaw suuf jàmm ci gën, ndax dañuy wax ni lépp looy def te amoo jàmm, di nga ko bàyyi ba am jàmm soo koo def. Kon Yàlla mi borom jàmm, sëñ Ablaye, te kum jàmmal nga am jàmm, Yàlla nu Yàlla defal jàmm, defal ko ñëpp, sotti ko ci sotti ko ci askan wépp ci barke Cheikh Ibrahima Fall. Defal nu jàmm ak sutura nag. Màggal gi nu dëkkmal, Yàlla nañ ci dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin. Lépp lu ci waay def, mu néew ak mu bari, Yàlla nañ ci dajee ngërëmal sëriñ bi, te nañ ci am jot gu rafet, te xam ni sëñ Tuubaa moom li mu yor lépp pour ñun la, wutut lenn pour kenn, wutut lenn pour ak njabootam. Ndax bu fekkoon ni loolu képp la, kon ba mu ñëwee sëriñ bi da koy jël yemale ko ci njabootam, waaye da koo jël yaatal ko ba ñëpp jot ci. Kon kenn du sëñ Tuubaa. Dañ ñaan sa borom fayal nu sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa daal, Yàlla na ko sëñ Tuubaa fay. Maa ngi siyaare ñëpp nag, di siyaare waa Àdduna bi yëpp, fépp waaye tool di nu fa dégg, ñoo ngi lay siyaare, di siyaare suñu waa diwaan nga xamante ne nii ñoom laa dëkkal, gaa yu baax am doon ay taalibe lool. Ku ci mel ni sëñ Omar, sëñ Lamine Maane, ñoo ngi koy siyaare bu baax, Baye Laat Ibrahima ak ñëpp rek, gaa yu baax yi nga xamante ñoo ngi fi, sëñ Modou Thiam ak ñëpp, Mbaye Ndiaw kulufum rek, bàyyuñ kenn. Ñoo ngi leen di siyaare bu baax, fu waay nekk daal dégg suñu kàddu. Sëñ Ablaye, ñoo ngi lay siyaare, di yeesa suñu taalibe bi, di tuub bu baax ci kàddu lu ci dëng nag, ngeen xam ne ñun ñoo matut, wax dëgg Yàlla, waaye lu baax rek lañ ci jublu, lu ci jubit nu santee ko Yàlla, te Yàlla nañ ci daje ngërëmal sëriñ bi ci barki Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridiina.
Amin, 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 amin. Waaye akasa jërëjëf Cheikh Modou Kara, ñi ngi lay sant bu baax, di la gërëm, doon am contentement ak mbégte bu baax ci dalal gi ñu la dalal fii ci jataayu murit. Dëgg Yàlla, jataay bi muritana, waaw, ndax ku mel ni maam Cheikh Ibrahima Fall ñu koy waxtaane ci biir jataayu murit rek, waaw, loolu moom mbégte la bu baax a baax. Kon ñi ngi lay sant di la gërëm, di sant képp koo xam ne mi ngi ci diaspora bi comme niñ ko waxee, waaye dañ ci jiital waa Maroc gi nga xam ne fi la ñu nekk ak daayira bii di Fatul Xafaar ci njiitalul sunu jëwriñ national muy Serigne Babacar Sarr ak membre yi bokk ci daara ji yëpp, ku ci mel ni sëñ Imam. Waaw, di nuyu mbokki taalibe yëpp yi nga xam ne ñoo bokk ci liggéey bi. Waaw, di ñaanal nag Cheikh Mouhamadul Muntaxa Bachir, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Mbàkke Bàlla Aysa, sag yàgg fi day sunu njariñ dong la, wallaahi asim, kenn du yow Mbàkke. Waaw, di nuyu nag sunu jëwriñ Serigne Ousmane Diouf, di jëwriñ fii ci Dakhla, ñu di ko gërëm bu baax ci yombal gi nga xam ne yombal nañu ko liggéey bi, te di ko ñaanal bu baax liggéey bi nga xam ne moom la taaw, Yàlla na oyof lool ci boppam, ndax jiite yombut te liggéeyal Serigne Touba it yombut. Waaw, kon ñi ngi lay ñaanal bu baax a baax a baax, lépp loo xam ne am nga ko yéene ngir liggéey ko lu jëmale liggéey bu Serigne Touba bi kanam rek, Yàlla na ko suñu borom yombal. Di ziare képp koo xam ne yaa ngi ci bokk nga ci daayira bi rek, ñi ngi lay nuyu di la ziare bu baax, di nuyu képp ku yeewoo fii ci diwaanu Dakhla. Waaw, kon mbokk yi, ñi ngi leen di jox dig daje incha allahu beneen yoon ci jataayub murit. Ñi ngi leen di jaajëfal, jërë ngeen jëf, kon ba beneen yoon incha allah.